Londi bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot nañu ak seen yéen kon ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, liggéeykatu Sénégal Airlines yi ñoom la ñuy naqarlu moo di nag seen doxalinu kilifa. Loola waral tey ji sobooti nañu ci yëngu-yëngal, xëyee kon ay morso yu xonq, di sàkku nag ñu jël ay matukaay ca na mu gën a gaawee ngir daal di suqaliwaat kër ga. Ña nga woon kon ca buntu ANACIM tey ji ngir fesal seen naqara. Teg wu jëkk ci kon université Sine Saloum fële ca Kaolack, njiitu réew mi, président de la République, ma nga fa ngir nag daal di kon amal woowee teg ci wàllu woowu. Jàpp nañu ni université boobu dana demee ni luy kon suqali mbay meek napp gi, waaye it yu demee ni tourisme yooyee kon la ñu fay jàngale. Maçon yi seenu ko karange, ñu gis ni lu ca bari kon dañuy faral di sooke, rawatina ci taax yooyee ñuy liggéey. Ñàkk ko jumtukaay kon bokk na ci li ko waral. Ñu gis ni matériel boobee di manqué moo waral seen sécurité yenn saay di ndey gàllankoor. Fiara bi démb la waroon a jeex, waaye dalal nañu ko ba talaata. Loola tax nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk stand ya kon dootuñu ko fay. Ñu rafetlu ko, am njort ni kon la leen dese ci marchandise dana jeex. Gëstu ba tey jii, tey dañuy seeti kon ñooñee ñu naan hôtesse de l'air wala kon steward, mu ay profession yoo xamante ni kon la ca ëpp jigéen ñi lay gën a soxal. Mu mel ni te jafe-jafe bari na ci ñoom ci yenn proposition yoo xamante ni ña nga koy naqarlu, waaye te ñi nekk ci wàllu ko sëy dëkk ci avion yi ci tukki yombul ci ñoom. Am na ñenn ñu ñu ci giseel ci njeextalu xibaar yi, di ngeen dégg seen kàddu. Ñu tëjee ak yéenekaay yi, ponk yaa ngoog ni tut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Togaanum ñaxtu la ñu xëyee tey jii, ñoom liggéeykat yi Sénégal Airlines ca kanam ANACIM, dikk fa nag ak seen morso yu xonq. La ko waral seen i kilifa ni ñuy doxalee bi kër ga nekkee ci crise ak léegi. Loolee la ñuy naqarlu ci wàllu woowu nag, ñu bëgg ñu jël ci ay mesures ca na mu gën a gaawee ngir kër googee teguwaat ci yoon. Fatou Dian Jibi Diallo.
Ñaareelu assemblée générale ci lu matul benn ayu bés, liggéeykat yu Sénégal Airlines xëy takk ay morso yu xonq ci seeni loxo.
Information bu ñu amoon daal mooy que ministre daf ñu waroon dalal, mais malheureusement bon, xëy na calendrier wala je ne sais pas lan, dalaluñu. Loolu tamit naqari ñu trop parce que dañu bëgg quand même ñu nekk ñu ŋànk pouvoir bi di tenir seen ay engagement, maanaam daal lu ñu wax daal ñi koy def daal.
Jean-Louis Ndiaye ak i ñoñam tëralati nañu beneen plan d'action.
Ñun dañu ñëw dérouler suñu plan d'action, moom mooy bi nga xam ne dañu waxoon ne dañuy def assemblée générale, def sitting, def marche ba jëmale ci grève bi. Fu mu nekk nii dinañ def benn préavis de grève, déposé ko, parce que dañu bëgg a def yëpp, tëral ko lépp ci yoon tamit. Mënuñu tëb tëb rek def ay grève yooyu.
Liggéeykat yi nag ci seeni jafe-jafe joxoñ nañu baaraamu tuuma seen direction générale.
Problème bu Sénégal Airlines, direction générale bi la. Ñoom ñoo jëloon naroon ñu war a fay, jëluñu ñu fay ñu ba noppi jël suñu salaire dem yóbbu ko feneen, bàyyi ñu fii. Léegi ñun d'accord nañu que ñun ñu bañ a jël xaalis bu ñu waroon fay, ñu ne duñ ñu ko fay, nañ ko jël jagleel ko avion yi. D'accord, mais bu ñu ko jaglee avion yi, na avion yi naaw, waaye jël xaalis bi jël jagleel ko ay avion yu dul naaw, nekk fii 3 weer di ñu mbele noonu, duñu ko nangu.
Ñoom ñi daan xëy ci Sénégal Airlines xëy jóge ca seen màkkaan wutali direction générale bu ANACIM, boole ca yëkkati seen loxo ca kaw naan seen bërëbu liggéeyukaay dafa war a jugaat.
Passation de service, joxante lenge tey ji ci ëttu attekaay bi di kon Cour suprême. Pape Omar Sakho moom ma fa nekkoon jébbal na lenge yi kaka fa wutu Mamadou Badio Camara, moom procureur général bu bees boobu kon tàmbali na ab liggéeyam ci suba ka tey ji. Ñu dem ba Kaolack, foofee am na loo xamante ni te ña nga ko fay door teg xeer wu jëkk ci université Sine Saloum bu Kaolack, nga xamante ni nag moom moo koy jiite. Njiitu réew mi ca boppam kon moom moo xëy foofee ca diwaanu Kaolack, moom président Macky Sall. Foofee kon la ñuy dem fekki fa suñu ndaw, xool kon manifestation boobee fu ñu ca toll. Ibrahima Kane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Naka Kaolack?
Waaw, ñu ngi fii ci Kaolack, précisément nag fi nga xam ne moom la ñuy wax Sing Sing. Sing Sing mu ngi nekk juste booy dugg ci biir Kaolack. Fii nag la ñu war a amal li nga xam ne moom mooy université du Sine Saloum. Tey jii dañuy teg xeer mu njëkk bi, njiitu réew mi ci boppam wax na ko léegi, moom moo ko war a présider. Loolee nag ñu ngi ko dàpp bu gis maanaam 10 wax loolee lay.
Fi mu toll nii nag, naaj bi tàng na jër, waaye teewul nit ñi ñu ngi ñëw. Aménagé nañ bâche bi ba pare, lépp yemb na. Nit ñaa ngi ñëw, délégation yi dugg ci ay car, folklore bi tamit lépp ñu ngi ko fi nemmeeku. Xale yi sol ay t-shirt, maire yi bind ci Sénégal émergent, lu mel noonu lañ fi ràññee. Ñuy fàttali rek ne kon université du Sine Saloum boobu ñu xam ne moom la ñu war a teg xeer bu njëkk bi fii tey, dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci plan Sénégal émergent, maanaam yoon wi Sénégal sukkandiku ngir dem nag ci wàllu émergence. Université boobu université thématique lay doon, maanaam université boo xam ne li ñuy tàggat ñi nga xam ne ñoo fay jàngee, dañ leen di tàggat ci wàllu agriculture. Loolee nag nekk guléet ci Sénégal, ndaxte bi moo nar a doon première université boo xamante ne nii université thématique la. Kon daal ñu ngi fi, 5 waxtu si ngoon dinañ tàmbali événement bi. Lu ci am tamit dinañ leen ko yeggee, Ngoone Ngom.
Ibrahima Kane, ñu lay gërëm di la sant. Moom président Macky Sall, ci tournée ba mu doon des nag foofee ca Kaolack, wax na lu jëm ci mandaam. Mu sàkku nag ñu teg coow li ci suuf te nag jublu ci liggéey bi, wax loo xamante ni moo soxal koom gi ak social bi. Mu ni bu ñu caagee danañu ko wax. Mu wax ak waa parti, waaye it wax ak waa kujje gi. Ñu teewlu kon kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati na ko ca waxtu wañ doon lancé liggéey kon ngir defalaat yoonu ko Nioro Kër Ayib Jingiraay. Moom président Macky Sall, ñu teewlu ko ci micro service presse bu présidence.
Coow laa ngi bëgg a bëri te dama bëgg a woo ñëpp ñu bàyyi coow li te jublu ci liggéey. Maa jël engagement. Engagement boobu nag, pour mu am, am na fu muy jaar, am na procédure, parce que du ma wax rek te ñu def ko. Du man may peuple bi, du man may assemblée. Fa ñu war a jaar ak nu ñu war a def mu am wala mu bañ a am, kooku dépendre tul ci président de la République. Nee naa leen dama jàpp ne xëy na référendum moo ko war a def, waaye loolu boroom xam-xam yi nga xam ni seen xam-xam moo jëm ci wàllu droit constitutionnel, homme politique yi à travers parlement bi, parti politique yi bu waxtu wi jotee, APR ci boppam. Mais wax la joo xam ne faaw ñu waxtaanee ko. Nañu xam ne amul benn nit ci réew mi bu war a yaakaar ne mën na def politique ci engagement bu ma jël, wala mën na ma forcer, wala mën na indi quoi que ce soit. Nañu maandu, nañu maandu, nañu maandu, déglu ma. Waaye tolluwuñu ñoom fu ñuy dagg ci lànk gi ak di menacer wala di jéem a wut ay programme. Il faut un débat économique, un débat social. Le débat politicien a assez retardé ce pays. Loolu nag sama waa parti ñoo ci war a jiitu par l'exemple, par la discipline, parce que boo nekkee ci parti moomatoo ca bopp, yow yaa jël sa liberté dugal ko ci liberté ab groupe, ab association. À partir de ce moment munoo rek foo toll, lu la neex nga wax, lu la neex nga def. Ce n'est pas conforme à la discipline militante.
Njiitu réew mi ngeen doon dégg noonu dem seeti kon maçon yi ñu gis ni lu ci bari kon dañuy dund ak i tolof tolof ci chantier yu ñuy liggéey, rawatina kon bu accident amee, ñoom ñoo cay gën a loru. La ko waral nag moo di kaaraange goo xamante ni kon day sooke jumtukaay yi war ngir aar seen bopp. La ci ëpp du nekk ci foofee ba yenn saay sax ñuy risqué seen bakkan. Suñu reporter Maymouna Ndiaye ak Jibi Diallo am yenn ci chantier yi ñu doxantu.
Masariñ Gueye, ñu fekk ko ci bérébu liggéeykaayam. Ci yére yi mu sol ba ci sax ci dàll yi, amul dara luy tekki ni kii maçon la. Moo ne de ay at a ngi nii muy yëngu ci liggéey bi.
Gis nga man dàll yu ma sol, xam nga lii ça veut dire que risque la. Normal waroon naa am sécurité ak benn casque ak benn lunette au moins pour ciment bi mbala poussière bi ko aussi. Ku ne ak nu ngay débrouiller la quoi, waaw.
Ñàkkum matériel léeg-léeg dina jur ay tolof-tolof ci maçon yi. Masariñ di ko dëggal, mu ñu xamal ni loolu mënu ci dara.
Su jëlee côté ferraillage, xam nga dafa du am fer, fer bi dafa am 12 importé ak 10 importé ak local ak six bi tamit aussi noonu. Mais ku ne ak noo par rapport sa doole fu mu toll, parce que fer yi comme ça, fer bi ngay gis nii ak ñeneen lu ñuy liggéey, ça fait deux quoi. Mais soo amul loolu tamit da ngay obligé bëtt mur bi. Soo bëttee mur bi, après nga roof sa étai daaj mu jàpp ak pont, waaw.
Ñu doxantu dem ci beneen chantier. Fii ñu ngi fi fekk liggéeykat yi di feere équipement bi yépp ñu matale ko. Chefu chantier bi di dëggal ni kenn ñemewul liggéey fii.
Te amoo équipement bu doy.
Bala ngaa liggéey liggéey baax, il faut nga am matériel bu clair, matériel ay étain en fer. Booy couler nga, il faut nga indi ay étain en fer, xam nga, coffrage yooyu noonu, parce que dafa laaj étain en fer quoi, parce que ay étai bant wóorul. Mën nga def ay étai bant nii, nga couler ba pare affaire bi damm. Loolu mooy indi chaque jour choc quoi.
Formation bi, maanaam tàggat bi, ak léeg-léeg ñàkk yàgg ci métier bi, li muy indi bari na. Liggéeykat yi nga xam ni yàgg nañ ci liggéeyu maçon di ñaan ñu xoolaat seenum liggéey.
Wax ci wàllu FIARA bi kon, dimanche ji la waroon jeex 16eelu édition bi, waaye puus nañu ko ba talaata. Loola nag tax ña nga xamante ni ñoom ñoo fa doon jaay am 2 fan yoo xamante ni duñu fay stand ya la leen dese kon ci marchandise it ñu mën koo écouler. Loole nag rafetlu nañu ko, muy organisateur di it exposant di xaarandi kon askan wa ci wàllu woowu. Cheikh Tidiane Dione ak Thierno Laurent Mendy ñoo fa doxantu.
Comme niñ ko defee woon ci 13e édition bi, noonu lañ ko dabaliwaatee ci atum 2015 bi. Toftal nañ ci 2 fan. Li ko sabab moom mooy dañoo bëgg ñi nga xam ne ñoo fi ñëwoon daal di jeexal lii di seen marchandise.
Du fekk am na lu ñuy jaay ba wax ñu ne dañu bëgg ñu yokkal leen, dem nañ CICES waxtaan ak direction générale. Ñoom it ñu dellu di leen gërëm parce que véritablement ñu ñuy déglu lañ, ñu topp suñu bëgg-bëgg. Jox nañu ñeen 2 fan yoo xam ni dañ koy yéwénale képp koo xam ni yaa ngi woon fii di jaay pour nga gën a mën a jaay, gën a mën a jaay, mën a dellu kontaan. Te ñu ngi leen di séentu FIARA déwén. FIARA ren bi nag def nañ ci loo xam ni lu am solo la, mooy dañoo sargal ñi nga xam ni suñu ay ñooñ lañu woon.
Ñii nag di exposants yi, ñoom di rafetlu li ni mel.
Am na solo parce que tam loolu dana permettre clients yi xamul woon daañu mën a ñëw dabe si, ndax képp ko xam ne tey jii jënduloo woon ndax da nga yegoon dégg information bi, dama yaakaar ni suñu yokkee 2 jours dana mën a permettre ñeneen ñu jëndul woon ñu mën a dab si, mën jënd si. Parce que tam dana permettre képp ku xam ni dese woon nga produit te mënoo ko delloo vallée, nga mën ci écouler sa des su produit.
FIARA bi nekkoon ab luuma bu mag boo xam ne baykat bi moom gis na ci boppam bu baax.
Waaw, man de li ma indi woon ren mosuma ko indi, wax dëgg yàlla. Bon, yàlla suturaal na ma, suturaal ñi si des ba lu si bare presque dem na. Presque indi woon naa 32 tonnes. Yàlla suturaal na ma ba 32 tonnes yëpp presque tey jii li fi des matu 3 tonnes.
16eelu édition bu FIARA bi nag ci mardi gi daal lay mujj a tëj. Ñu daal di ci toftal 2 fan yoo xamante ne ñii nag di exposant ñoom dootuñu fay dara. Lu ni mel liñ ci bëgg moom mooy ñoom daal ñu jëm ci am bénéfice ci bile.
Cheikh Tidiane Dione ci FIARA boobu, kii di Cheikh Amar doxantu na fa foofee nag. Ba mu fa yeggee moom wax na ci lu soxal autosuffisance en riz, li ñu bëgg kon di ko bay ci ceeb daal ba Sénégal gi yëpp mën koo dund fii ak 2017. Moo gis ne bu ñu ko waxee it waruñoo cee xalaat ceeb bu bon. Ceeb boobu dafa war a ànd kon ak qualité lii riz local boobu. Ba tax na nag muy sàkku ci nguur gi mu investir bu baax ci wàllu variété ceeb yu bare bare. Ñu teewlu ko moom Cheikh Amar ci micro suñu naataango.
Frisure bi dañ ko war bàyyi, dafa dul ceebu nit, dafa mel ni ñu lay jox yow lekk lekk fas, du yëfu nit. Loolu ñoom soxlawuñu ko, damit la moo tax ñu koy yónnee ñun. C'est exactement ça. Ça, il faut le supprimer. Il y a d'autres variétés yi nga xamante ni buñ ko usiner ba pare, nit ñi dinañ ko mën a lekk tranquillement. Ba pare ñu def ko benn challenge, xam ni nag quand même être le premier importateur de riz au c'est honteux. Dégg nga, le Sénégal, d'accord, c'est un pays stable, on a des ressources humaines et tout, mais il faut qu'on travaille. Dégg nga, on peut pas sauter l'agriculture, c'est la locomotive.
Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk ca FIARA boobu te nag cosaanoo wuñu Sénégal, ñoom nag ña nga woon ca njàngum wolof ma ngir nag gën a mën a jaay seen marchandise yooyu. Ñuy jéem a xool nag askan wa fay doxantu nu ñuy communiquer ak ñoom ba ku ca ne xam kon la nga bëgg taxaw ci sa yitte moroom. Mame Biram Diouf, Thierno Laurent Mendy.
Ñëw ci FIARA takku la ñu def stand boo seen daanaka visiteurs yi taxaw fa, exposants yi ak ña ñuy àndal di am ay techniques yu ñuy amal ngir jaay seen marchandise. Étranger yi fi ñëw nag te desee xam làkk réew mi dinañu def nu ne ngir mun a wax ak client bi.
Pour donner les mots, c'est un peu difficile, mais si on demande le prix, comme le prix Téeméer.
Xaalis njëg ñett na.
L'argent net na, l'argent c'est bon. Ok.
Je me débrouille, oui. Je peux dire Kaay xool. Kaay xool, sama bagage bi. Si c'est que je vends comme un savon contre les mauvaises langues, je dis kaay xool et saabu pour cet la main. Ça, les mots essentiels, je peux dire.
Technique bi ñuy amal nag ñaareel dinay dox bu baax.
Avec moi.
Man de xawma ak ñeneen ñi, waaye man sama business mu ngi dox bu baax.
Ay at ak léegi Burkinabé bi di ñëw di bokk ci FIARA bi, moom di ñuy xamal na muy def.
Pour parler avec des
Man ñetti stand laa am fii ci FIARA bi. Ngir mën a jokkoo ak client yi wax wolof, damay wut ay ndaw ñu may tekkil li ñuy wax, di ma dimbali tamit ci liggéey bi.
Am ku dëkk ci réew mi nag koo xam ne dina nekk seen wet ngir di leen tekkil làkk wi am na solo te dina leen dimbali ci liggéey bi. Ñi di jóge bitim réew nag doonul benn yoon lu ñuy sàggane.
Nous aussi on vient.
Dañuy jël ay ndaw yu dégg wolof pour ñu ñuy jàppale ci liggéey bi te muy dox bu baax.
On parle avec les clients en français.
Ak yenn clients yi mën nañ di làkk ak ñoom français. Am na tamit ay ndaw yu jigéen yu ñuy jàppale di ñu tekkil wolof bi.
Tout se passe bien.
Ñun dañoo ñëw la première fois mu expliquer ñu produit yi nu muy demee, wax ñu lu nekk, te ñun ay jigéen lañ, ci lii la ñuy yëngu, xam nañ ay affaire cuuraay, dañuy teel a adopté wu.
Moo xam nga doon exposant bu jóge bitim réew bees ci FIARA bi mbala ñu fay tàmm di ne ku ci nekk mu ngi gën a ñoŋal làkkum wolofam ngir la muy jaay jar bu baax.
Ñu dem ba parc zoologique bu Hann ak loolee ñu fa amaloon duppee ko les nuages perdent leur plume, jagleel ko kon tout tànk yi ñoo xamante ni dañuy yëngu ci événementiel ngir gone yi, ñoom ñoo ko doon amal. Def fa nag activité yu bari demee ni kon peinture wala danse wala yeneen. Ki xamante ni mooy ministre conseiller Youssou Ndour ma nga fa woon. Marraine bi nag soxnaam kon la ñu ko bàyyi ndayele woon moomee ndaje, ñu doxantu fa nag fekk fa tout tànk yi ak nga xamante ni ñoom ñoo ko organisé woon. Pape Cheikh Diak ma nga fa woon.
Les nuages perdent leur plume di kuréel buy yëngu ci xew-xew bu soxal xale yi moo amal événement am bu njëkk ca parc Hann. Mbébét bi dajale ay ndaw ñu kaf, foo, ree, waaye tam jàng lu mel ni peinture, maquillage ak li ni mel.
Bégal xale yi, permettre parents yi ñu découvrir benn espace aussi, def loo xamante ne mag ak ndaw yëpp dañ ciy gis seen bopp. Boo gisee ñu tuddee ko les nuages perdent leur plume, quelque part c'est pour attirer l'attention, pour dire ah attention, xale yi nañ leen bàyyi ñu nekk xale, dinañ am temps wu nekk mag, dinañ am temps wu am ay problème, dinañ am temps wu am ay xalaatu àdduna. Instant yi xale lañ, nañ leen bàyyi ñu foo.
Ministre conseiller Youssou Ndour di borom këru marraine bi teewee na xew-xew bi, muy encouragé ki am xalaat bi mu wëyal ko.
Occasion bu mel nii bi nga xam ne dañ ko tuddee sama jabar, ma ñëw ànd ak moom pour encourager ko, parce que moom dafa bëgg xale, mais en même temps aussi pour wane ne que lu mel nii dañ ko war a encourager. Moo tax ñu ñëw ne leen vraiment jërëjëf pour lii, au nom de tous les parents, au nom de l'État aussi, au nom de notre fondation, au nom de tous les enfants du groupe Futurs Médias et tout. Vraiment lii lu baax la loo xam ne ni bëgg nañ ko encourager, te ñu ngi lay encourager pour que mu gën a sax fii ba pare gën a law ci Sénégal.
Xale yi ak seeni waajur ñëpp fësal seen mbégte.
J'ai fait la tempête de neige, j'ai fait aussi l'énigme au bois sacré, j'ai mangé.
J'ai dessiné une personne du Moyen Âge. C'est ma maman qui m'a raconté une histoire sur ça.
Ay activités yu mel ni trampoline, langaburi, peinture ak yeneen jagleel nañ ko fa ay ndaw yu jógee ci ay gox yu bari. Ndaw yi nag di ñaan xew-xew bu mel nii ñu wéyal ko.
Super.
Ah, merci beaucoup.
Je compte revenir toujours.
Ñu wax ci wàllu kon bitim réew ak élection yi nga xamante ni ña ngi koy amal fële ca Soudan, muy falu ko président waaye it député ya. Yeneen élection ca Nigéria, parti kon ka fa nekkoon Goodluck Jonathan moom nag daan nay tegaat loxo ci yenn ci diwaan ya ca régional ya ñu fa doon amal. Ca Côte d'Ivoire, Alassane Dramane Ouattara moom ma ngay feddali la mu waxoon na ma ate ay kilifa yu fa nekkoon te ñu jàpp ni dañu def ay ñaawteef. Ay it danañu dem ba ca Italie ak ay garde côte yoo xamante ni gis nañu lu toll kon ci 9 nit yoo xamante ni daal dañoo fàttu. Leeral yi Aminata Mbaare Sow.
Ci altine gi la ñuy tàmbale élection présidentielle ak législative ca Soudan. Soudan yi war a tabb ñi leen di nekkal ci Assemblée nationale, waaye tamit njiitu réew mu bees. Omar El Bachir nekk ci nguur gi mat na léegi 25 at, bokk na ci ñi présenté seen candidature. Ñu bëri jàpp ni sax moom moo nar a toogaat ci boppu réew mi. Élection yooyu lu tamit dañ ko booleeg élection njiitu gox-goxaan yi. Loole nag dañ ko amal ci 3 fan. Ci fàttali, foofee ci Soudan am nañu lu toll ci 13 millions électeurs. Ñooñu ñëpp nag dañoo war a dem ci urne yi ngir tabb njiitu réew ak ñi leen di toogal ci Assemblée nationale. Ca Nigéria, parti njiitu réew ma fa woon di Goodluck Jonathan moom moo gagné dëkk bi ñuy woowee Rivers. Loole nag ginnaaw élection gox-goxaan yi ñu fa doon amal week-end bi ñu passé. Candidat Parti démocratique populaire moom moo daal di gagné candidat Congrès progressiste, te boobule di parti ki fa nekk njiitu réew léegi. Waa APC ñoom rafetlu ñu benn yoon résultat yooyule, ñu jàpp ne dañoo amal njuuj njaaj ci élection yooyule. Ca Côte d'Ivoire, Alassane Dramane Ouattara daal di lay xamle ni képp koo xam ni dañ la tuumaal da nga dugal say loxo ci crise post électorale bi fa amoon diggante 2010 2011, foofule ca biir Côte d'Ivoire lañ lay jugé. Moom du nangu benn yoon ñu jël la yóbbu la Cour pénale internationale. Loolu leen nag mu ngi ko xamle ci télévision nationale ivoirienne. Ci fàttali, ginnaaw crise post électorale bi fa amoon, lu ëpp 3000 nit daal dina ñàkk seen bakkan. 9 nit ñoo daal di ñàkk seen bakkan ginnaaw benn naufrage bi mu amee. Bateau boobu nag mu ngi yaboon ay doomu Afrique jëm fële ci Europe. Bu ñu sukkandikoo ci garde côte italien yi, naufrage bi mu ngi amee ca côte libyenne. Ba léegi jàpp nañ ni bateau boobule lu toll ci 114 nit ñoo nekkoon ci biir. Ñu ngi wëyal recherche yi nag ngir gis ñeneen.
Tàmbale ko ak wàllu football, waaye ci jigéen ñi, gaynde yi nag jàppale ni kon dañu leen éliminé ci qualification Jeux africains yi. Ci kanamu Égypte kon la ñu daanu, 2-1 la ñu leen dóor, ba waral entraîneur bi di Bassouaré Diaby moom daan nay présenté démission mag xamante ni moom moo jiite fédération bi, maître Augustin Senghor, xam ne ni teewut liggéey bi dafa war a continuer. Moo xamante ni mooy Khadijatou Sy Coulibaly, présidente commission football féminin. Leeral yi Pape Cheikh Diack.
Gaynde yu jigéen ñi duñu teg seen tànk ca Brazzaville nga xam ne fa la Jeux africains yi war a amee. Égypte moo leen éliminé ci qualification yi. Gannaaw boobule élimination, seen entraîneur bi tekki ndombal tànkam.
C'est une décision que j'ai prise avant.
Dogal bi ma jël tekki sama ndomba tànk du tey laa ko xalaat. Waxoon naa ni ñun buñ qualifié wut Jeux africains yi, dinaa tekki sama ndomba tànk. Dinaa dem nag, wante du tere su ma amee xalaat bu ma jël jagleel ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy direction technique nationale.
D'essayer de faire autre chose pour le football sénégalais.
Président fédération football ak présidente commission football féminin ñoom di xamle ne liggéey bi dafa war a wëy, donte war nañ indi ay coppite.
C'est une élimination.
Donte éliminé nañu, dañoo war a wéyal liggéey bi. Équipe bi lu ci bëri ay junior lañu. Léegi nañu fàttali te préparer qualification Rio 2016 yi.
Rio 2016.
Am na ay coppite yu am solo yu nar a indi ci footballu jigéen ñi, fexe ba junior yi, maanaam ndaw ñi ak tamit ñi fi nekkoon mag, bàyyi fi équipe bu baax. Ci noonu faw ñu wéyal liggéey bi.
Ci ki war a wuutu Bassouaré Diaby ci bopp équipe nationale bu jigéen ñi nag, maître Augustin Senghor xamle ni loolu liggéeyu direction technique la.
Ki war a wuutu Bassouaré Diaby ci banc entraîneur bi, loolu cëru direction technique nationale la. Ñoom dinañ xool càmbar bu baax kan lañ jàpp ni moo gën ci équipe bi. Direction technique bi ñoom ñooy xool naka la ñuy wéyalee liggéey bi fii Bassouaré Diaby tàmbali.
Gaynde yu jigéen yi, Égypte moo leen daan 2 bal ci 1 samedi ca Mbour. Loolu le gannaaw ba ñu defee match nul, kenn dugalul sa moroom dara ca Caire. Footballeur yu jigéen yi nag, CAN 2012 mooy benn jongante bu mag bi ñu mës a bokk.
Gaynde yu góor yi moom taamaguñu 23, ñoom nag qualifié nañu kon. Loolee nag gannaaw kon jongante bu am solo ba waral seen entraîneur Serigne Saliou Dia xam leen ni nag ubbil nañu bunt bi yeneen gaynde yi ngir ñu ñëw dooleel leen. Qualification boobu nag mu rafetlu ko, xam leen ni dana taxit ñu gën a mën a taxaw ci li nga xamante ni moom mooy yeneen jongante yu ñuy dëgmal. Mel ni daal dañuy dëkkee di nekk regroupement ñooñee kon fu ci ne ñuy tàggatu Ñu teewlu kon kàddu yi mu yëkkati moom Serigne Saliou Dia ci micro Pafara Ñing.
Ay gaynde yu bëgg di ànd ak 12e gaynde di jubilé. Malien yi daanu ci suuf. Gaynde yi amul 23 at nag am nañ seen ticket dem ci Jeux africains ci Brazzaville atum 2015. Te sax naataango Sidi Sarr yi ñoom la ñu njëkk a dugal bi ñu footballé 15 simili ci ab centre bu rafet, kii di Sidi Yaya Traoré daal di lakk caax yi. Naam, gaynde yi def nañ lu ne ngir dellu si ci match bi, noonu la ñu wëyee ba ci mi-temps bi. Bi ñu dellusee nag, ndawu Serigne Saliou Dia yi daal di accéléré, moo tax ba ñu footballé 53 simili, Moussa Koné mi dugg nag remplaçant daal di égaliser ci bii bu rëy. Ci noonu nag public bi kenn mënatu leen téye. Qualification bu am solo la gaynde yi daal di am, waaye li ñuy ñaawlu muy joueurs yi ak entraîneurs yi moo nekk heure bi nga xam ne moom la ñu programmé woon match bi. Tax na nag ba football bi ci waroon am gisuñu ko.
Il faut regretter l'heure. Moi je dis, j'ai pas, on connaît pas l'heure.
Il faut que ñu regretter bu baax a baax heure bi nga xam ne moom la ñu amal match bi. Xaw ma kan moo amal bile programmation, ndax li nu mel Maliens yi lay favoriser, ñoom dañuy jouer ci 39 40 degré, waaye 16h30 doo mën a nag football bu baax. Ci loolu sunu joueur yëpp danoo futt ci tànk. Loolu nag gis nañ ne dafa tàngoor loolu, li ñu waroon jouer mënuñu koo def. Beneen yoon daal ñu ngi ñaan match yi ñu daal koy def ci condition professionnelle ngir ñu mën a am suñuy objectif.
Détails mais qui sont extrêmement importants dans l'atteinte des objectifs finaux.
Lii naaj bi di tàng tàng, gaynde yi nag mujj nañu daal di am match nul un but partout. Loolu tax ñu daal di dem ci Jeux africains yi nga xam ne mooy am foofu ca Brazzaville, di xaareen nag CHAN bi nga xam ne mooy am fii ci Ndakaar ñu jagleel leen ko.
Fara doon dellusiwaat ci match boobu niñ leen ko waxee, seen entraîneur ñoom gaynde yi Serigne Saliou Dia moom nag xamle na ni bunt bi kon ubbil nañu ko yeneen gaynde yi. Mu gis it ni qualification bi dana leen jural lu bare bari. Dinañu ci dellusiwaat kon ci suñu yeneen i jokkoo yegg si ci li nga xamante ni moom moo di dossier bi ñu jagleel ko tey ji, hôtesse de l'air yi wala kon steward yi. Mu di kon liggéey boo xamante ni jigéen ñi ñoom ñoo ca gën a bari. Métier bi nag ñu cay faral di jiital yenn critère taar ci wàllu taxawaay noo war a toll, waaye it ci wàllu kon poids. Terewul nag ñoom ña ñuy jël xam ne la ñu ni yenn saay ñu dund ak i jafe-jafe, ay proposition yu ñu leen def wala ñi nga xamante ni sax ñi ngi ci seen biir sëy. Tukki bu bari boobu du leen yombalal liggéey bi. Ñu teewlu ci reportage Papa Ndari Fall, caméra Modou Diop.
Métier hôtesse de l'air ak steward, jamono ji nag ñu ko jël bëri na lool. Liggéey boobule bëri na ay critères yu mu laaj, teg ci di topp xale yi gannaaw seen formation.
En général nit ñi dañuy foog ne foog nga taaru pour mën a def métier bi, mais dëgg la naam, lu ci am importance la, mais li jiitu mooy foog nga doon nit koo xam ne da ngay yaru, ku disponible, ah, nit ko discret. Bu ñu sañoon tey jii, élève bu ñu formé dañ lay wutal ci loo jàpp.
Formation bi le cher na lool, waaye ci diiru 15 weer lañu koy amal, te saa soo si amee ab xëy rek, lépp loo ci mësoon def ci xaalis nga fàtte ko.
Formation mu ngi durer nag 15 weer. Coût bi naam, peut-être pour ñenn mën nañu wax ne cher na, mais boo ko jëlee comme par exemple ne da nga investir, cherul.
Yi salaire yi dafa doon salaire yoo xam ne yu baax la, yu élevé.
Bëri lool ay jafe-jafe yu ci mel ne yenn wax yu ñaaw yi ak dem sax ba ñàkk dund ak sa njaboot, ay mbiru bànneexit ñàkku ci.
Nga rencontré ay nit yoo xamante ne dañuy ñëw bëgg a def yoo xamante ne rafetul, mais yow yaay xam ni nga koy gérer. Mën nga ko, waaye mënoo koo ŋàññ, mënoo xeex ak moom, mënoo def leneen. Waaw, li nga mën rek mooy accepter avec le sourire bien sûr, nga jéem a régler problème bi. Avantage aussi, di nga am ay billets d'avion gratuits yoo xamante ne yow mën nga koo am, say parents aussi mën nañ ci am, say doom tamit mën nañ ci voyager.
Yenn ci ay compagnie di tëj, liggéey bi moomee taxawul benn place, waaye li ni mel nag jurul benn yoon découragement ci élèves yi ak ñi leen di tàggat.
Ñun bu ñu gisee ne compagnie yi yenn yi ñu ngi tëj alors que yeneen yi ñu ngi ubbi, ñun dañuy xool yi nga xam ne ñooy ubbi te ba fa lañ mën a dem pour am fa liggéey, ñu dem fa.
War nga xam li nga bëgg yow, dem ci ba jeex, duma am arrière-pensée.
Ñu soxla nag vraiment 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 ñu jàppale leen ñu jëm kanam, ndax dëkk bu amul moyen de transport yu bien, développement am day xaw doy waar.
Hôtesse de l'air wala steward, liggéey bi le boo ci jógee demaat ci leneen yomb lool, waaye teewul nag ñi ci nekk ñoom wala ñuy tàggatu di woo gouvernement gu Sénégal mu fexe ba am compagnie aérienne boppam Li ni mel nag dina leen yombal seen xëy wala mu wóoral ñoom ñi ci nekk.
Dem kon gannaaw liggéey boobu xoole yéenekaay yi, kii ñu ko càmbaral Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Fu la Ndey Kumba Jóob waxoon golo ga ba mu gedd gerte ga ba kook moom Macky Sall wax na ko waa këram yi ci mandam bi. Ça suffit, doy na sëkk. Nii la Populaire xëy jottalee kàddu président Macky Sall yi mu yëkkati démb ca Saalum jëm ci mandat bi. Yéenekaay bi nañu la mu sant gaayam yi moo di ñu lijjanti leneen te bàyyi mandat bi, nañu bàyyi waxi waxi mandat ba. Maa waxoon waxee ci mandat bi Macky Sall ne ku koy séentu ci moom xal seen ngaa dóor sa loxo ci ëkk ne moom du ko def. Loolee ay caaxaan la, ay caaxaan la, dafa bëgg ñu bàyyi waxi bàll puude yi ci jublu ci leneen. Macky Sall tegal ci gaayam ne lu aju ci mandat boobee yokk ko wàññi ko ajotul ci njiitu réew mi. Bëggatut a dégg waa APR ñu ciy wax ci jooju le wax, nañu fi yemale débat bi. Ñi far ca weneen wàllo mujj ñi ci kujjeg politique gi Populaire nañu la leen Macky Sall sant moo di nañu ne tekk ne tacc mandu te déglu ko. Réew mi quotidien nañu borom réew mi di Macky Sall coow lu aju ci mandat bi ñu ne 7 at la ko fekkoon, moo ko digge woon ne dana ko yóbbu 5 at, ñëpp di ko sikki mu ngir di xam fan lay mujje ak loolee. Gaayam yi bëgg mu dellu ca gannaaw def wax waxeet. Macky Sall nee na gaayam yi bëggatuma leen a dégg ci loolee, da leen a yemale ba noppi dànkaafu leen tegal leen ci. Nee na waxi mandat bi da koy wàññi da koy yokk, moo ko waxoon ak waxu ko. Macky nee na bëggatu ko dégg ci gaayam yi ndax loolee sax dafa méngoowul ak discipline parti bi. Wax leen leneen lu am solo mu dig yokkute, wax leen lu am njariñ moo gën nekk ci débat boo xam ne demul cëng dikkul mbaylaar. Libération moom it xëy ci demee noone, mu di Macky Sall kàddu yu mu yëkkati jëm ci mandat beek na mu bëggee mu jeexee, c'est des caaxaanëri, noone la ko président Macky Sall waxee. Quotidien nañu xëlëf-xëlëf ak xalambaay di cacophonie gi amoon ci coowal mandat njiitu réew mi naan 7 at la ko fekkoon, moo diggee woon ne da koy yóbbu 5 at. Gaayam yi bëggoon Macky Sall dellu ca gannaaw taxaw ne maa waxoon waxeet, moom Macky Sall yemal na fa yëf yi. Nee na loolee maa ko waxoon, mandat bi maa diggee woon ne dinaa ko wàññi, gisuma lu ma ci war a mën a tax a dellu gannaaw, nañu bàyyi loolee te wax ci leneen lu am solo moo gën topp caaxaan yi. Bëggatuma ci dégg waa APR ne gaaxi tukkal deesu ko perngal mboccoor. Macky Sall ci xët mu njëkk la témoigné, président nga fa sañse ba ngànk gejjam taxaw di discours ak débat bi jëm ci mandat maa waxoon waxet gi ñuy sàkku ci Macky Sall mu def ko. Témoigné nee nañu Macky Sall yemale na fa coow li. Sud Quotidien nañu bu ñu ko dégloo dégg waxam ji bu baax, wax ji moo di Macky Sall waxu fi dara lu leer, ndax dane woon ay référendum ci la ñuy jaar atum 2016 ngir wàññi mandat bi. Léegi nag la muy wax moo di xamul fan la ñu koy jaar, waaye wàññi tegi dina am. Li am daal Sud Quotidien nañu moo di Macky Sall waxu ca lu leer. Observateur mel ne ku naan ko ndax nga sañ koo wax ne mandat njiitu réew mi nga xam ne 7 at la ko fekkoon, diggée na dana ko delloo ci juróom ya, coow li bari na ci te ba fi mu nekk ne kenn tane wula ci fan lay mujj, ku ci nekk yaa ngi teg say pexe. Bil yéenekaay bi débat bi la gaa yi xëy tegal gaañe maa waxoon waxet gi ñuy sàkku ci Macky Sall. Fadel Barro bu mouvement Y'en a marre ne ku ko koy digal na nga xam ne Abdoulaye Wade li ko fi jële loolee bokk na ci. Maa waxoon waxeet a taxoon askan wi yëpp jug taxaw xeex ko ba jële ko fi. Macky Sall it boo taxawee ne maa waxoon waxeet daañu delloo buum ca boy boy ba. Aboubacry Mbodj ci Bourado ne wàll Observateur waruñu dugal Macky Sall ci maa waxoon waxeet. Maodo Malick Mbaye njiital gëm sa bopp ne ko loolee ànd naa ceeg yow ne président Macky Sall lu ko waay wax lu dul defal li nga diggee woon dimbali woo ko. Moussa Sarr bu LD nañu ci biir l'Observateur démocratie sax moo amul ak njëkk. Ab conseiller juridique moom président Macky Sall di professeur Ismaïla Madior Fall ak la mu waxoon ci mbir mi, Observateur xëy ñu ko fàttali mu di Macky Sall bu bëggee laalaat mandat bi moo xam da koy yokk mbaa da koy wàññi, waaye faaw ngëm-ngëm ak yoon da koy sant mu waxtaan ceeg askan wi. Askanu Kaolack am nañu gan, moom président Macky Sall moo leen gan, mi ngi ci xët mu njëkk la Soleil. Journal bi ñu njiit réew mi ma nga ca Saloum lu aju ci defaraat tali Kaolack ak Fatick bi Macky Sall door na ko ba tey. Soleil tegal ñu ciit ne conseil décentralisé ba ñu doon def ci Ndukumaan la ñu fa wax moo di Kaffrine soxla na 300 milliards ak 44 ngir mën a defaroo. Plan Sénégal émergent, autosuffisance en riz, mbirum Karim Wade, mbirum Parti démocratique Sénégal, lépp la Habib Sy dajale xëy waxtaan ci ak wàllaas bil yéenekaay bi. Cour répression enrichissement illicite, Habib Sy ne pexe Abdoulaye Wade bu joyoon kon tey kenn déggatu ko. Wade yéeneem ak bëgg-bëggam yëpp moo doonoon jële fi CREI yi. Abdoulaye Wade, Habib Sy ne ñu li ko wutaleeg Macky Sall moo di Abdoulaye Wade day signaler gauche nga ko fay xaar mu jàdd droite, Macky Sall nag day ñëw ba ci intersection bi jekki-jekki rek jàdd, du sax signalé. Moom Macky Sall mi ci bopp réew mi, Habib Sy ne li ma bëgg moo di wuutu ko fa. Plan Sénégal émergent, Salinguer nañu dara ci baaxul ndax yëf yi dafa jaxasoo, li jaxasoo ba ñëpp di ko waxtaane mu di Parti démocratique Sénégal. Habib Sy ne waa Laas dañoo war a soppi tur wi tudde ko neneen, keneen ki ñu fi tudde woon leneen mu di Lac de Guiers 2. Booy Technopole defati na jaloore. Libération nañu moom Lac de Guiers 2, Papa Sow le puma de Fass la daan démb jël bu amul benn werante. Waa sport nañu ndax yàlla Lac de Guiers 2 mën a noppiwaat. Observateur nañu Papa Sow Na ci Lac gi, Lac de Guiers 2 daan na ko ba noppi. Kii di Gris Bordeaux ma ngay tëkk Modou Ndaw Tyson. Ci xët mu njëkku la yéene kay, Gris Bordeaux nañu fa Tyson moo gën a tàppet ci lamb ji, boo xat la, ragal la. Sunu lamb nañu Tigre de Fass mu di Gris Bordeaux ma ngay tëkku mbër askan wi di Modou Ndaw Tyson. Gris Bordeaux nañu sama diggante ak Tyson xeex mënu caa ñàkk, faaw dañuy ràkk kurpañ yi fu mu jaar tàkk, loolee kenn mënul tee mu am. Tyson maa ko dàq xeex, ëpp ko fit, magee na ma 10 at. Mbër yi nekk ci lamb ji yëpp Tyson a ci gën a ragal, maa ko sutu bless. Père Double Less yokku na blessam, bàyyi Balla Gaye 2 mu di Double Less takk na beneen soxna. Bil Observateur, yaay Ama Baldé la takk.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi àndoon ak ñun benn waxtu ba léegi, ñu leen di jaajëfal. Rédaction bi dig leen daje 19h30. Fii ak boobu, programme bi nu muy tëddee ci Télévision Futurs Médias, Kebs taxaw na ngir faram fàccee ko. Kebs, ma lay nuyu.
Ma lay fay bu baax, soxna Ngoné Ngom.
Nag sa week-end mbaa noppaliku nga?
Waaw, week-end bi moom noppaliku naa, noppaliku naa bu baax sax, parce que loolu tam ci la pour ñëwaat en forme rek comme yow. Wala yow week-end bi da nga aye woon liggéey?
Kebs, permanence ngoog dooru programme bi rek.
Ah, ne doo ci def toq commentaire.
Non, duma ci commentaire, duma ci débat.
Merci beaucoup, Ngoné Ngom.
Di ko gërëm di ko sant. Incha Allah léegi léegi mooy ñëw kon ci biir permanence. Ñu naan leen yendu leen jàmm.